Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seeli na amul benn buur bu ñu war a jaamu. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan buur bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nu yàlla bokk jéggal ñu ñépp. Bokk yi, ñu dellu di ndokkeelaat jullit yépp ci weer wu màgg wu tedd wi ñu ne, muy weeru gàmm, di weer wi nga xam ne ci la yonante bi alayhi salaatu wasalaam feeñ jamono. Sun xutba tey mi ngi jëm ci bëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Mahabbatu rasul mooy li ñu war a waxtaane tey. Bokk yi, xam ngeen ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam sopp ko am na lu muy def ci ab jullit. Moo war muy mbir moo xam ne mbir mu màgg la ci bépp jullit boo xam ne sëg jullit dëggu na nam war a dëggoo. An mahabbati xaatimil mursalin, an mahabbati afdalil mursalin, an mahabbati sayyidi walid ibnu Adam, an mahabbati afdalil alamin. Nga xam ne yépp ay kinaaya, ay dekkanta dàkkantal la yoo xam ne sun borom subhanahu wa taala moo ko taxsiisal yonent bi alayhi wasalaam. Sun borom wax ci alquran ne bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla akub yonenteem, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sun borom wax ci alquran ne waxal julli yi ne leen bu fekkee ne dañoo bëgg yàlla kon nan la topp. Kon in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Li gën a gaaw ci ab jullit ci diggante ak boromam mu sopp ko mooy mu sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee yonent bi rek suñu borom bëgg la. Moo waral suñu borom wax ko loolu. Waaye ne du ca yem, wa yaxfiru lakum zunubukum, ci bëgg gi ngeen bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla di fara seeni bakkaar yéen jullit yépp. Daana wallahu gafurun rahim. Mu dellu waxaat ne na ngeen topp yàlla ak yonanteem ca bañ koy wan gannaaw ni yéefar yi def. Lu ko waral? Fa inna allaha la yuhibbul kafirin. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci ak yéen ak gëmam du mat sëkk lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo gënal léppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo gënal léppam ci kaw suuf, daf koo gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal koy doomam, gënal ko doomi aadama yépp ci kaw suuf. Hadis boobu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, Seydina Umar ibn Xattaab dana ko man de yaa ma gënal samay ndey, yaa ma gënal samay baay, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal nit ñëpp, waaye sama bopp jëmm ji moom gënaloo ma ko yor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Umar loolu la wax, na ko yaa ma gënal ñoo ñëpp ba mu des sama jëmm ji, waaye sama jëmm ji daal moo ma gënal keneen ku dul moom. Yonent bi na ko laa yaa Umar, ba tey sa gëm ma daw, li fekk sa jëmmi bopp jooju sama jëmm ji gënalu ko sa gëm wéragut yow Omar ibn Xataab. Ca la ko Omar ibn Xataab na ko nag bés naka tey yaa ma gënal sama bopp, gënal ma sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma lépp. Sallallahu alayhi wa sallam na ko al aan yaa Omar ibn Xataab, bis naka tey nag ngëm gi mat na. Hadis boobu Imam Buxaari moo ko nettali. Kon nga xam ne bëgg gi ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jël suñu lépp lépp rek jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax arab yi dañuy wax ne wala mutasawwif yi ñaar mun ñu dajale ci dajee ci xol, bëgg àdduna ak bëgg yàlla, ne mun ñoo dajee ci xol, benn bi rek moo fay nekk ëpp doole benn bi, benn bi daal di génn. Kon bëgg gi ñu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy mahabba ca mu nekk suñu biir xol, loolu mënee su koo jaxasewaat ak leneen. Léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne bu tayee ña nga ca musique ba, ba waxee ñu ne damaa bëgg waykat sàngam, damaa bëgg mbër sàngam, mbër sàngam buñ ko daanee mu nga fexe ba doo lekk doo naan ngir daan buñ ko daan. Musique sàngam, musicien sàngam buy way yaa ngay jooy di jël sa alal di ko jox, di ko jox ngir sopp goo ko sopp, soo ëllëgee perte nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ku ci nekk nga sopp bu ëllëgee fu ñu ko tàbbal tàbbal la fa. Léegi nag yow bi mbër mi nga bëgg bu ñu ko tàbbalee ab safaan tàbbal la fa, footballeur bi noonu, dégg nga, musicien bi noonu. Kon sooy bëgg da ngay bëgg ku baax, sooy bëgg da ngay bëgg ku baax ba bu ëllëgee fépp fu ñu ko fa tàbbal rek ñu fekk la ca wetam. Loolu nag dara gën cee ëpp doole ginnaaw bi nga bëggee rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg wàllu yi suñu borom yépp nga bëgg leen, nga xam ne wàllu yi suñu borom woo ci bëgg bu ëllëgee fu ñu geesoo gis sa gannaaw. Loolu mooy gën ngay bëgg maddiyaati àdduna bii.
Am na ci ñoo xam ne buñ daanee seen mbër duñ añ, duñ jeer, duñ lekk, duñ naan. Am ci ñoo xam ne bu musicien bi di way ña ngay jooy di kontaan. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na kenn ku ci nekk ka nga bëgg bu ëllëgee yaa ngi moom yéen bokk fa ngeen jëm. Ma waral sawbaan bi mu ñëwee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mata saa, kañ la bis penc di taxaw? Laajul julli, laajul woor, laajul aj màkk, bis penc la laaj kañ lay taxaw. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma a'tadta laha, waaye yow loo préparé bis penc ba di ko laaj? Mu ne ko inni uhibbullaha wa rasuluhu, bëgg yàlla yonante bi képp moo tax may laaj kañ la bis penc taxaw. Yonante bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku ci nekk kam sopp bu ëllëgee fu mu ko tàbbal tàbbal ko fa. Kon mbokk yi, nañ jël suñu xol ñu def ko ci bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi, ca bàyyi musiciens yii ñu bon yi ñu tëdd di bëgg, bàyyi mbëri làmb yii mu tee ñuy lekk tee ñuy naan. Am na ci ñoo xam ne sax waxtu julli day jot ña ngay seetaan mbëri ya wala ñuy seetaan football ba wala ñuy seetaan nangam, du leen jaral dagg seen loolu dem joxe waxtu borom subhanahu wa taala. Am ci ñu nangoo fàtt fanaane maanaam attana fanaan ci dansin ba suba, benn tur yàlla duñ ko fa tudd. Mbokk yi, kon nan delloo si waat xel yi te xam ne li xaraam moom ba léegi ñu day xaraam, li baax ba léegi day baax. Kon bëgg booy bëgg na nga bëgg ku baax, rawatina yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sansam nee na woon jamono ngi joo xam ne aw nit danañ ñëw ñoo xam ne duñ ma gis, dañ may dégg rek, ñooñee ñooy gën a ter cofeel ci ñun, ci man, ci mboolem mi fa jaaro. Ñu ne ko ñooñ ñooy lan? Mu ne ummati yi mooy sama xeet yi. Xam nga ñun généra mu xeet yonent bi mujjee ñëw ñëpp kenn gisu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ay jorooleem ngay jàng alxuraan rek sa xol bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na ñooñu ñooy ñi gën a tar mbëggeel ci man. Kon bokkut ak ña nga xam ne ñoom doona fekk woon jamonoom di gis la muy def. Bokk yi, lu waral ñun du bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla yónni ko rahmatan lil alamin? Lu waral li tax ñu du bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te bi muy ñëw ak lëndëm la fi fekk, bi mu dikkee lépp daal di leer? Lu waral duñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy suñu xudwa, mooy suñu royuwaay, mooy ki gindi jaarañu ci aw yoon? Kon lan moo waral duñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax moom mooy ki yàlla bind, ki tax yàlla bind mbindeef yépp, te moo gën ci li yàlla bind, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaam Bushayri wax na ko, nee na Muhammad asraful arbab wal ujam, yonent bi moo gën ci arab yi, moo gën ci ajam yi. Képp kuy sujjóot wala ngay julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, moom la Sëñ Tuubaa di wax ci xasidaam nga, muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Kuy sujjóot rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Muhammadun basitul maaruf jaamiu, mboolem njekk yi la ko yàlla dajale ci kaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saahibul ihsaan wal karam, rafet rafet yi ngay gis yépp ak teraanga yeeg yépp ci moom la ko yonent, ci moom la ko sunu Borom subhanahu wa taala def. Kon lépp lu yàlla bind ci kaw suuf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Bokk yi, bu ñu xoolee nag ñun suñ mag ñi fi nekkoon te jaaroon fi, ñëw bindi ay téere jàngal ñu nañuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël seen lépp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jël seeni taalibe joyal leen ci bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñooñee buñ royee ci ñoom, suñ xol du dem fenn ci dul bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu nag mooy ñi ma doon wax léegi ci xutbab arab bi, mooy ku mel ne que Cheikhul Qadim, ku mel ne que maam Alaaji Malick Si, ku mel ne que Cheikh Ibrahima Niass, ku mel ne que maam Abdoul Aziz nga xam ne way na ci lu am solo. Kon ñooñu képp buñ ci référé woo, ñun suñ xol day gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa laysa li amalun arjuhu ya amali siwa al mahabbati wa taasimi wa salam. Loolu moom Alaaji Malick Si waxoon. Wa laysa li amalun arjuhu ya amali, aw ma benn jëf wala benn liggéey wala benn lu may yaakaar lu dul bëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Wa laysa li amalun arjuhu ya amali siwa al mahabbati wa taasimi wa salam. Maam Alaaji Maalik loolu la waxoon. Kon moom léppam da koo jëloon jox yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ma waral xilaas zahab lépp mu way ko, di tàmbalee leer ga ba fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam génne jamono, dara génn ko ci. Nga dem ba tey siiram ba noonu, nga dem ca yaa uzulim ba ñoon, maanaam nga dem ci yeneen xasidaam yi noonu, lenn lu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam la ciy wax. Nga dem ci diwaanu Cheikh Ibrahima Niass, nga fekk ci digganteem Rasulullah ak kefeel gi muy wax hadaaniya ila hubbil amini ilahuna.
Qad awsalani al mawla al barri ya ilahuna. Cheikh Ibrahima Niass nee na suñu borom moo ma gindi, joyal ma, joxañ ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sopp gu ma ko sopp ak bëgg gi ma ko bëgg. Daane fuaadi marxuunun bi hubbi muhammadin falaatif muhibban saara lil qalbi rahina. Cheikh Ibrahima Niass nee na sama xol bii man Ibrahima Niass dan koo rëhn ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daana jubiltu bi hubbil haazimi wa zidtani lima ustu yaa xayra ana wasina. Nee na tënk nan ma, pinti pant nan ma, dugal nan ma ci man ci bëgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom mi nga xam ne lépp lu ma am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ma ko jox. Daal di waxaan ne buliitu bi hubbil Mustafa alqatami ahmada abil kawni wal axlaaqi faran wa mahtida. Nee na man Ibrahima Niass yàlla daf maa nattoo ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy xaatimul anbiya, di imaamil mursalin, di abil kawn, di bàyyi kawnu bépp, di borom jukko yu sell yi. Kon kooku bu ngeen demee ci ay téeréem, ay diwaanam yu bari, da ngeen ci fekk na muy jàngalee bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga dem ci benn téere maam Abdul Aziz bu muy wax yaa uduli la tudd téere boobu, ma nga naan hubbu taha lil musnibina najatun wa amaanun min hawli yawmi liqa. Nee na bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rawatina ñi nga xam ne dañuy bàkkaaru di def ay bàkkaar rek guddeeg bëccëg, nee na bokk na ci liy far seen bàkkaar yooyu mooy bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daa di wax amaanun ak kóolutele yawmi liqa. Daa di wax ne inna xubba nabiyi qaalata laxmi wa idaami wal muqduuna riyaa'i xubbu taxa nabiyi fardi wa nafli wa sharaabi wa munyati wa ishaa'i. Ma Abdul Aziz ne, ma Abdul Aziz Sy nee na bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo na aw yàppam, jaxasoo ay yaxam, jaxasoo ay dareetam, jaxasoo ak muqam, te nee na wax jii mu wax ngistal taxul mu wax ko. Daana dem na ba bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom maam Abdul Aziz ne fardi mooy sama farata, wa nafli mooy sama naafila, wa sharaabi mooy sama naan, wa munyati mooy sama mébét, wa gisaayi mooy sama añ ak reer ak ndékki. Foofu la bëggama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toon moom maam Abdul Aziz. Kon ñoom am nan, ñun am nañ ay référence yu mën a yu war a roy ci bëgg yonente bi alayhi wasalaam. Cheikh Amadou Bamba lan la wax? Mahat mahabbati al muxtaaru sayidina hubbul maganina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Seyxul Qadim nee na bëgg ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man, bëgguma alal, bëgguma doom, bëgguma dara, lépp jël naa ko jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yaddi wa qadami, dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daai jismihi. Daana bëgg ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu doon ruuga dañ koy jot, man Ahmadou Bamba sama ruug laay teg mu dem ruug rasulullahi toog daa bañ a dem. Daana dammi sama dareet man Ahmadou Bamba fidaun li xuruji dammihi, jël naa sama dareet man Ahmadou Bamba jote ko dareetu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne fu mu war a nàcc ci moom rek, ci man Ahmadou Bamba la war a nàcc. Dammi fidaun li xuruji dammihi. Daa di wax ne wa maradi fidaau jismihi, fidaau daa jismihi, feebar bu rasulullahi na la feebar na ma ko yàlla teg ci rasulullahi wér, ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Daa di waxaan ne gariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qubul. Lab naa ci géeju bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man Ahmadu, te yaakaar naa ci lab gi ma lab nag ngërëmal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ku nangul. Daa di waxaan ne xariqtu fi bahri mahabbati aljalil wa bahri xubbi abdihi l xubbi alqalil. Labaat naa ci bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir lan? Ngir abdu gi ma nekk rek di jaamum yàlla, waaye nag di xaadimu rasul. Qad jaaltuhu, xaddi la wax na, xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu lasati bi fadlihi. Nee sama lex bii man Ahmadu def naa ko muy suufas dàllug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi bu nemee jaar ci suuf naa jaaxaan sama lex bii man Ahmadu rasulullahi jaar ci kawam ngir sot bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xaddi la wax de, xaddi jaaltuhu turaba naalihi. Am faneen mu ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba fii sawkatin wa maa yuddaay aqraba. Nee na mbedd mu ma xam ne rasulullahi ba fa jaaree dëgg jam, man Ahmadu sama lex laay jaar, yonante bi jaar ca kaw dëgg jam sama lex. Kooku bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag nan góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibe.
Taalibe Cheikh Ahmad Bamba yi, taalibe Alaaji Malik, taalibe Ma Ibrahima ak ñu mën a doon, nan del suñu bëgg joyal ko ci Rasulullah ak ñoom ñu baax ñooñu, ba ñu jël suñu bëgg joyal ko ci àdduna bii ak musicien yeeg sabarkat yeeg, dégg nga, lambkat yeeg footballkat yeeg caaxaankat yi, ñu génn ko suñu xol ca xam ne bisa ngi ñëw lépp lépp lu waay bëggoon lu dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi da nga ko rëcc. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala bi'aziz. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin.